Xaritu jigéen ñi ak képp ku bëgg lu baax di bijouterie Jam Jam 2, nga xamante ne ni ñu xam or dëgg ñoo fa nekk, daal dinañ leen di indilaat ay bagages yu bees tàkk, ay bijoux en or yu taaru lool, tarkal la, macha Allah. Comme ni ngeen koy gisee noonu, waa bijouterie Jam Jam 2 indil nañu leen rek ay nouveauté 21 carats Bahreïn, ay rek organisa ak tamit rek ay 21 carats indien so demi so. Yemul foofu de, bijouterie Jam Jam 2 indil nañu leen tamit ay nouveauté 18 carats extra, super extra, néonoro, pomi, kawro, biling biling, girodani ak rek Versace ak rek yeneen yu taaru lool. Ana ña doon coow arrivage bu mujj ba? Xanaa bu ngeen gisee rek lu ñu wàccee waat, da ngay jàpp sa gémmiñ cuuma. Bijouterie Jam Jam 2 daal, boo fa demee da ngay mujjee sax am embarras du choix, maanaam daal doo xam la ngay tànd, ndax rek lépp taaru. Waaye ndokk rek ba di nga fa fekk ay ndaw yu xam or dëgg ak rek la ñuy def, ba dinañ la rek taxawu ba nga am sa bëgg-bëgg. Daal di lay dalal nu ñuy dalalee buur ci salle d'attente ba nga xamante ne ni dañu ko climatiser, ndaxte foofee nag client bi moo fay buur, waxtaan ak yow ba nga am rek loo bëgg. Vigile yi daal di lay accompagner, ndax rek ñoom ñoo yor sa kaaraange ba keroog nga fay jógee. Yow mi bëgg nag ci yu baax yooyee, moo xam en gros wala détail, ma fàttali leen ni bijouterie Jam Jam 2 mi ngi rek ca marché Tilène, rue 19 angle Blaise Diagne. Mën nga leen woo tamit ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 681 57 38 wa illa ci 77 924 45 20 wala ci 77 542 00 77. Boo leen woowee daal, lépp loo bëgg rek wa illa loo yitewoo di nga ko xam. Ñu nekk nag ci diaspora bi tamit, boo leen defee rek seen commande, bijouterie Jam Jam 2 fàttewu leen benn yoon, da ngeen a mën a jot rek ci seen alal ci diir bu gàtt lool. Yow mi amagul tamit lu mot, fàttewuñ la benn yoon, mën ngaa dal di ñëw rek def sa commande, dal di rek joxe li nga am, ñu bindal la sa reçu ba heure rek boo motalee jël sa alal. Waa lii lu ko gën a neex ak bijouterie Jam Jam 2 daal, ku tàkkul or rek ci yow la des. Daw leen gaaw def seen commande, ndax rek ku yéex ñàkk ci bile arrivage bu bees bu taaru lool.